Salaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen, comme ni ñu koy defee ci ñi nga xamante ni tubaarkàlla Yàlla may na leen li nga xamante ni moo di mbir ci TikTok bi. Waaye tamit tey ñu seet si suñu xarit, suñu doom ndey, Bara. Bara ñëpp ràññee nañu ko à travers li nga xamante ni moo di TikTok bi nga xam ne moom mu ngi koy def, mu nekk artiste bu mag a mag ci TikTok bi tamit, ñëpp ràññee ko si. Ñu fas yéene nag seqal ak moom waxtaan. Dañu koy nuyu rek, bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi. Bara, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla wér, alhamdulilah.
Naa la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare Société.
D'accord, salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen fay. Man la Bara. Mais gis nga rek, sant rek Yàlla, Yàlla daal mooy lépp daal moom, waaw.
D'accord Bara, tey ñu fas yéene waxtaanee ci mbir ñetti point, mooy handicap bi nga xamante ni Yàlla daal dina la koy teg, nga nekk jeune boo xamante ni aussi ku gëm Yàlla nga. Bu ñu seetaanee say vidéo si TikTok, à travers say statut aussi. Benn point boobu ñu waxtaanee aussi li nga xamante ni moo di liggéey bi, ndax yaa ngi liggéey wala. Waaye bu ñu jógee si loolu tamit dinañu waxtaan ci li nga xamante ni ci loolu la ñu la xamee, muy li nga xamante ni moo di TikTok bi, lan moo la ci dugal et tout. Léegi dañuy commencer si li nga xamante ni moo di mbirum li nga xam moo di handicap bi. Est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi rek, naka la dalee exactement?
Waaw, lii de dama ko judduwaale rek. Waaw, mais bi ma koy judduwaale, Yàlla dafa def mu tam ñaari wóom ci côté yi ak wóom bi ci digg, muy ñett. Léegi après ci la ma sama yaay yóbbee hôpital, ñu opéré ko. Biñ ko opéré muy ñaari yoon. Léegi mu des ñaari oom yi, ci lay màggee, mu ne affaire bi day màgg, si may màgg mën naa baare sama tànk bi. Léegi après ci la daggaate beneen kii bi, muy ñaari dagg.
Maanaam bi nga juddoo ci lañ dagg benn tànk bi, nga dem ba màgg ñu daggaat beneen côté bi, muy ñaari dagg.
Muy ñaari dagg, waaw. Mais moom dagg bi sax taw koo garaaw, ndax affaire bi moom ñaari oom yi da doon màgg quoi, ndax bu may màgg, bu may dox léegi day baare tànk bi nii, nga xam du ma mën a dox. Léegi après ci la ko daggee, bi mu ko daggaatee nag muy ñaari dagg-dagg, nga xam ne léegi daanaka tànk bi daal nii rek la mën a toll moom, waaw.
Bañ koy daggaat ci ñaata at nga war a am?
Loolu est-ce que nekkul maa ngi am ay 10 ans yooyu, xam nga 11 ans, waaw, ndax 2010 lañ ko daggoon te 2001 laa juddu, waaw.
Mais première dagg bi moom boobu xale nga, bébé nga.
Boobu xale laa moom, waaw. Boobu moom xale laa, xaw ma woon dara sax, waaw. Mais biñ koy dagg sax, sama yaay doon na ma wax naa ma, nee na bi ma doon fàttalil loolu sax, après dafa doon daw sama yaram. Nee na ndax damaa yeewu, bi ma yeewoo jóg di taxaw, fekk mu dagg tànk, ma daanu, ma daal di jóg ne ko: "Yaay, ana sama tànk?" Mu sëgg jooy. Loolu yëpp sama bi ma ko waxee sax sama yaram da doon daw, daanaka barki mënumaa taxaw sax di ko xool, billaahi, mooy loolu. Waaw, ndax moom sax dafa sonn ci àdduna, billaahi. Man su ma sañoon daal, bu ma Yàlla bu ma dimbalee woon daal ba am lu ma liggéey rek, dinaa ko mën a jàppale bu baax a baax, ndax bëgg naa koo teral moom, billaahi.
D'accord, deuxième dagg bi moo fekk nga am 10 ans, nga tëdd yeewu, nelaw ba yeewu, daal dina koy laaj: "Yaay, ana sama benn tànk?"
Kii première bi la woon, première bi la woon, waaw. Mais deuxième bi moom xàmmee naa, ndax waaw, boobu bi ñu koy dagg moom waxoon nañ ma ko ba ma yëg ko. Mais boobu bi ñu ma ko waxee moom amul dara lu may tiital daal, ndax xam naa ne bu ñu ko daggul lu ma dox. Léegi ci lañ ko daggaatee nag, bi ñu koy dagg ñu ngi ko daggee kii hôpital Dantec, foofu lañ ko daggee, waaw.
D'accord, d'après bi nga màggee nga xam ne sa benn cër bi dagg nañu ko, ñu wàññi, mënumaa ne sax dina wàññi lu bëri ci yow, mais mu wàññi tuuti ci sa li nga xamante ni moo di sa jëmm, naka rek nga ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ndax lii Yàlla bi man sax daanaka man sama bopp boole ma ko ci handicapé yi, ndax man sama bopp damaa jàppee sama bopp man nitu ñaari tànk laa yor, ndax damay xëy lu ne su ma xëyee li may def rek damay wane ni maanaam lii nekku ni benn tànk laa yor. Wax dëgg fa Yàlla, nit ñi sax dañ ma koy wax, même sama baay sax day toog naa ma: "Yow mii de, billaay xaw ma kan, waaye jaaxal nga ma trop. Yow mi nga xam ne yor nga benn tànk, jaaxaloo sa bopp, waaye jaaxal nga ñun ñi." Ma ne ko: "Gis nga, Yàlla bu lay teg nattu mën na laa teg, waaye du tëj lépp. Maanaam bu tegee rek dana la am yeneen bunt yu mu la ubbil." Moo tax gis nga damay yéeg miir fu ne laay jaar daal, billaay. Loolu yëpp ci ndimbali Yàlla la rek.
D'accord, ñoom say waajur naka rek lañu ko dundee ñoom tamit?
Non, ñoom moom amuñu ci benn problème, ndax ñoom affaire bi moom méttiwu leen, ndax dañ naan Yàlla moom ki muy teg natt moom la gën a bëgg. Moo tax ñoom daanaka ñoom dañuy suñ ma gisee rek day mel ni daal ñoom borom ñaari tànk la ñuy gis. Loolu daal maa ngi koy sant Yàlla bu baax moom, maa ngi koy sant Yàlla bu baax.
D'accord, d'après bi ñu daggee première dagg bi, nga daal di yeewu laaj sa yaay: "Ana sama beneen tànk?" Mun la sa tànk bi dagg nañu ko. D'après boobu xale nga woon, mais sa réaction, première réaction foofu, ban réaction nga am?
Boobu moom xale laa, mais mënuma cee fàttaliku dara ndax moom moo ma ko doon expliqué. Waaye bi ma ko expliqué, bi ma ko waxee boobu, fi ma toog rek sama yaram da doon daw, ndax maanaam li tax ma jóg laaj ko ne ko ana sama beneen tànk, mu ne ma dagg nañ ko. Maanaam action bu lool, action boobu rek moo ma ci xawoon a yéem, ndax boobu man bi mu ne ma xale nga, mais tontu nga, wax nga foofu ne ma ana sama beneen tànk, ma daal di sëgg jooy doog laa tontu. Boobu moom bi ma ko waxee sama yaram doon na daw, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
D'accord, mais jamono yi beneen comme dagg nañ sa benn cër bi, yàqalu la liggéey wala yàqalu la génn dem ci say xarit ak yooyu?
Non, yàqalu ma dara. Lii ci laay dama ciy football lu ne laay def sax, wax dëgg fa Yàlla, waaw. Ndax damay dem terrain, des fois damay football ak borom ñaari tànk yi, des fois ma ànd ak am na même handicapé yi football fële ci kii bi, terrain Burki ba, foofu la ñuy nekk di football, waaw. Lii moom yàqalu ma dara, wax dëgg fa Yàlla. Dama Touba sax bu ma fa nekkee ci sareet yi laay ne di yéeg ko wàcc, des fois ma nekk ci Mbàkki Touba yi di lang yu bari daal dama ko ciy def moom. Daanaka daal lii maanaam bàyyi ma ci xel sax nit ñi ñu ngi may xool wala lii ak lii, non, man moom li ma nekk rek laa gëm moom, waaw.
D'accord, sa côté ñi nga xamante ni ñoo di say xarit, ñoom seen réaction naka la?
Waaw, ñoom moom amuñu benn problème ak man, ndax ñoom daanaka ñoom it sax dañ naan kii maanaam yorul benn tànk, ñaar tànk lañ yor. Xam nga am na si ñoo xam ne da ngay dëkk ak ñoom nga yor benn, mais duñ la lijjanti. Mais ñee nag moo wax dëgg fa Yàlla damaa kontaan si ñoom, ndax gis naa ne des fois ay jafe-jafe yu ma am dañ ma ciy génne, surtout sama xarit boobu nga xam mooy sama doomu ndey Ablaye Sall la tudd. Moom bi ma nekkee xale moom laa njëkk a àndal foofu, mooy Touba. Ñu ci bari koñ ba, ñu ci bari yi bari maam foofu daal moom wax dëgg Yàlla mënu ma leen wax dara, naa ñoom ñëpp a yem, ndax dañoo yor xol boo xam ne xolu kii la, xolu jullit la daal, xolu bu baax lañ yor. Nga xam ne ñoom ku ñëw rek dañ lay dugal sa biir. Màggal Touba gi boo fa ñëwoon ni fekk ñu fa, da nga naan déedéet, fii du koñ bi. Billaahi ñun ñëpp a doon benn, amul kenn koo xam ne yaa ngi yéene sa morom lu bon wala nga koy yéene leneen ak leneen. Ku nekk daal yaa ngi yéene sa borom lu baax rek, billaahi. Moo tax ku fa am problème rek dañ lay jéem a jàppale.
D'accord, sa waajur bu jigéen, est-ce que yomboon na ci côté ci benn côté bi?
Sama waajur bu jigéen nag moom mosut a yomb ci moom, ndax da daan sonn rek, ndax ñun daanaka ay néew doole lañ moo wax dëgg fi Yàlla, waaw. Ndax heure bu masaana ñëw fii, bu ne tànk bi dañ koy bañ ko waxee ne tànk bi dañ koy dagg, tëdd naa hôpital, daanaka li ma fa tëdd lépp fayuñu ko sax. Sama benn nijaay daal moo ñëw jël si ma, ñu génn ndànk daal di kii ñibbi, ndax boobu yoroon luñ ko fayee. Biñ ko laajee xaalis bi lu bari la daal, moom amul lu mu ko fayee. Après ci la ma waxee nañ dem ñibbi, kii ci la ñu jëlee ñu ñibbi. Moom sama nijaay moo ñu jël si woon sax.
Fekk boobu dagg nañ tànk ba pare wala?
Dagg nañ ko pare boobu, daanaka li ko tere woon a wér sax bariwul, mais desoon na ay bi ma jugee foofu daal ba ñibbi, desoon na ay 2 semaine, 3 semaine muy doog a wér, waaw.
Foofu da ngeen amoon problème ngir jënd ordonnance yeeg ak problème ngir toog foofu ba tànk bi wër.
Waaw, loolu lañ amoon daal, problème fay lal beeg yooyu nekk ci biir fay ko yooyu noonu daal lañ amoon, ak ordonnance yi ci bari daal. Daanaka sama yaay jëndoonu ko ndax daa amoon amul ku ko woon a jàppale daal, waaw, amul ku ko jàppale.
Yaay taw?
Non, duma taaw nag, waaw. Daa man troisième doomam laa, ñetteel doomam bi, waaw.
Ñaata at nga am?
Man am naa kii 20 ans la am, waaw.
D'accord, Sénégal gis nañu fii képp koo xamante ni Yàlla def la teg li nga xamante ni moo di handicap, bët yi nga xamante ni ñoom lañ lay xoolee ga wax nga ko ci say kàddu, handicap nekkul ci li nga xamante ni moo di jëmm, waaye ci xel lay nekk. Mais lan nga mos a dund ci li nga xamante ni moo di société bi, loo xamante ni ba nii boo ko xalaatee mu nekk loo xamante ni lu metti la ci yow?
Man nag yaakaar naa ne daal amaguma ci kenn leen daal moom, mais wax dëgg fa Yàlla moom sant Yàlla daal mooy kii rek, waaw. Mais man bi ma nekkee daara ja daal moom yóbbuwoon nañ ma daara, ma nekk foofu di jàng ci daara ji. Mais man sama daanaka rek sama xel mosu woon a bëgg ma jàng nekk ci daara ji, mais sama xel da daan bëgg may nekk ci école di jàng école. Léegi sama yaay àndaloon nag ci man ci loolu daal, yóbbu ma école may jàng, waaw. Ci laa nekkoon dëkk ba di jàng école. Après ci laa jógee foofu ñëw Dakar pour ñëw fii liggéey si, mais mooy loolu daal, waaw. Mais am na benn suur sax maa ngi doon dox ci kii bi, côté kii bi, am na benn koñ bu ma duggoon fii ci Dakar, damay fàtte koñ bi daal, mais ci laay doxee benn xale bu toll nii ànd ak meeram. Léegi ci laay doxee mu daan xool borom benn tànk bi, mais bi ma geesu mënu ma ko wax na xam naa ne dama doon ya xalaat ba xam kaneen lay wax wala kaneen wala du man, ndax man boole ma sama bopp ci borom tànk benn tànk yi. Moo tax bi mu ne borom benn tànk damaa tourné xool, ma xoolaat gisuma keneen, may ree. Après meer daal di sëgg di jooy. Ci laay demee ba mu yàgg ma jékki-jékki tegi xale bi jooy, ma wuññeeku di ko laaj, mu daan ne ma kii lim la wax de moo tax ma koy dóor. Ma ne ko noonu jërul dóor, àddina mu solo, waaw. Suur boobu moom wax dëgg fa Yàlla amoon naa lu ma metti foofu, ndax meer bi lim doon jooy rek moom njëkkoon a metti, wax dëgg fa Yàlla, waaw. Xoolal borom benn tànk, waaw, loolu la moom jooy la wax dëgg fa Yàlla.
Waajur nga nekkal bu jigéen fii wala?
Non, fii samay doom bàjjan laa fi nekkal, waaw.
D'accord. Lan moo la gën a neex ci li nga xamante ni moo di société bi? Comme wax nañu lu la naqari, wax nga ko aussi, li nga xamante ni moo la gën a neex ci li nga xam ne moo di dund bi ngay dund, lan la?
Waaw, dund bi de moom fii moom amul benn problème, wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi fiy dund sant daal, alhamdulilah rek, waaw. Mais man li ma bëggoon daal mooy ngeen jéem a ngeen jàppale ma rek ma am fu ma liggéey, wala même bu ma amoon benn tànk montage sax pour ma mën koo porter sax di dox, boobu moom dinaa mën a nekk ci kii bi marché ambulant wala leneen ak leneen, waaw, ndax ma mën a dimbali sama yaay, waaw.
Gannaaw Yàlla bi mu la tegee li nga xamante ni moo di nattu bi nga nekkee xele la ko teg, nga dem ba màggaale ko, tey boo jàkkaarloo ak sa yaay nga xam ne xel kii war naa ko mën a jàppale ci côté yëpp, ci côté financement ak leneen ak leneen, lan rek lay def ci yow en tant que koo xamante ni responsable nga, Yàlla teg la nattu?
Waaw, loolu de wax dëgg fa Yàlla moom daanaka daal bu ma jàkkaarloo sama yaay daal lenn des fois daal lenn rek laay xalaat, maanaam fi ma taxaw rek Yàlla jox ma ay milliards yoo xam ne daal du ma ko, yoo xam ne daal maa koy moomal sama bopp rek, bu ko defee ma mën koo jox sama yaay, ma mën koo dimbalee daal, wax dëgg fa Yàlla, ndax moom wax dëgg fa Yàlla xolu jullit la yor, ndax moom dafa nekk, dafa bokk si jigéen ñi nga xam ne ñoom ni ma ko gisee boog man sama bopp yaakaaruma ne gis naa jigéen ju ko man, wax dëgg fa Yàlla, billaahi, ndax lim sonnee ci man mi bëgg.